Maa ngi jiital ci nuyoo bi Excellence Monsieur le Président de la République, di ci teg mboolem ñi wuyu si ci woote bi ak Sénégalais yi ñuy déglu, kenn ku nekk ñu jox la sa wàccuwaay. Monsieur le Président de la République, ñu ngi rafetlu woote bi, di rafetlu it organisation dialogue bi nga xam ne dañ ko jagleel suñu système politique bi. Lii nag boo ko defee, topp nga ci tànku ñi la fi jiitu woon, ndax bu ñu fàttalikoo ay at ci ginnaaw, peut-être ñenn ñu bari ci salle bi ay ndaw la ñu woon, bi président Diouf di woo président Ablaye Wade en 1988 pour ñu waxtaan liggéey réew mi. Président wa Kéba Mbaye def fii le code consensuel de 92, ci waxtaan la jóge woon. Daanaka tey mooy ba léegi suñu sookul code électoral. Président Abdoulaye Wade waxtaan na fi li mu fi nekk yëpp ba jóge fi, ndax kenn ku ne xam ne homme de dialogue la woon. Président Macky Sall def fi ay waxtaan yu bari, institutionnalisé le 28 mai. Symbole date bi tey nga maintenir ko, lu am solo la, signal bu am solo la. Temps bi ñu am du ñu permettre ñu mën a dugg ci lu bari, waaye bu ñu yëgsee ci terme de référence yi nga xam ne yii moom moo nekk ci invitation bi ñu jox, am na ay kaddu yu ñu ci mënta def, yi ci des ñu jàllale ko ci commission yi. Pont bu njëkk bi ngeen ne démocratie, liberté ak droit humain. Monsieur le Président, dialogue bi am na solo, waaye balay baax ñu ñëpp ñu teg ko ci dëgg. Bi nga nekkee ci bopp réew mi ba léegi, am na lu ñu gis loo xam ne lii mi ngi sooxe li opinion bi di wax, li opposition bi di wax ci wàllu liberté. Président Abdou Diouf, bi mu nekkee président, bokk na ci décision yi mu njëkk a jël, mu ne kum neex génn ci réew mi, soxla woo visa de sortie. 44 at ci ren. Kon waruñu jàpp ba 2024 ministre de l'Intérieur ak i service am di tere doomu Sénégal boo xam ne bii benn yoon téyewu ko muy bañ a génn réew. Jaaduwul. Rax ci dolli, constitution bi nga xam ne bii moo ñu tënk ñun ñëpp daf ko prévoir en son article 8. Constitution bi prévoir également en son article 9. 8 nee na kenn ku ci nekk fu la neex dem, fu la neex dikk, tant que yoon tënku la. 9 nee na toute atteinte aux libertés et toute entrave volontaire à l'exercice d'une liberté sont punies par la loi. Kon ku yoon tënkul, kenn waru ko tere mu dem. Bu jógee ci loolu, liberté la ñuy wax. Article 11 de la Constitution nee na créer organe de presse soxlawul benn autorisation. Pour wax ko ci wax bu simple, gis nañ bu yàggul ce ministre de la Communication tere ay organe de presse. Constitution permettre ko ko, benn loi permettre ko ko. Monsieur le Président, ñun ñëpp d'accord nañ ci reddition des comptes, waaye kenn d'accord ci règlement de compte. Bu la ko tegee du yoon, boo ko tiñ ko tegee keneen nit du yoon. Monsieur le Président, bi coppite yi amee, gis nañu ak ñu tegaat Haute Cour de justice. Haute Cour de justice nag, c'est vrai que juridiction boo fekk fii la, waaye bu ñu xoolee tribunaux yi Sénégal, moo ci yées performance. 60 at ak lu topp mi ngi àtte, ñaari yoon ñaari nit la àtte te kenn d'accord ci àtte bi, te moo fi nekk ba néega. Li ko waral nag du dara lu mooy lii: tribunal la boo xam ne bii gannaaw kilifa gi juróom-ñeent lañ, gannaaw kilifa gi juróom-ñett yépp ay politiciens lañ, juróom-ñaar yi pouvoir la nekk, kenn ki opposition la nekk. Wolof nag day wax ku say wujj di sëlëm doo set. Monsieur le Président, en dehors de taar boobu, am na beneen taar bu mu am, ndax tribunal la boo xam ne bii bu la xasee àtte amoo benn possibilité def recours. Kooku amatul ci benn standard tribunal ci àddina. Ci wàllu réforme élection, bari na loo xam ne danañ ko dugal ci commission yi, ñi ñu fay teewal ñu joxe ko, ndax Yàlla def na am nañ ci luñ ci xam. Ah, 5 minutes foog naa jeexagul de. Monsieur le Président, dana laa fal Ci 54 %. Dana laa fal ci 54 %, ñëpp rafetlu ko, félicité li, ñaanal la. Dañuy wax ci réforme élection yi, wax ci financement parti bi, waaye dëgg na ko lal. Gis nga tey jii ni ñu toogee ci assemblée, élection wanewu ko, te loolu ngeen waxoon ba ngeen nekkee ci opposition. Ni ñu toogee ci suñu mairie yi également, élection wanewu ko, parce que dama ciy jox ñaari exemple rek pour pare ci loolu. Man 2022 fal nañ ma élection maire au premier tour, ma am 57 % des voix, waaye bi ñu demee ci séddoom conseil yi, am naa 76 % des voix. Élection législative yi ñu génn, 54 % ak nangam la Pastef am 79 % des députés. Yaakaar naa ne loolu nañ ko war a jubbanti, bokk na ci li ñuy jubbanti pour que boo liggéey lépp lu ñu def ci séddoo ci financement parti, ñëpp mën cee d'accord. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Jërëjëf monsieur ministre Aly Ngouille. Lépp rek mën nañ ko mottali ci commission yi. Yaakaar naa waxtaan ya fay am dana dëggu te dana tegu ci lu leer. Ñuy wéy ci kàddu yi, ñuy wéy ci kàddu yi, woo monsieur Ayib Daffé, président du groupe parlementaire de PASTEF. Bu noppee ñu woo madame Safietou Diop, présidente du réseau Siggil Jigéen.
Salaamaaleykum.